Dikkati naa loo dëgër dëgër jooy. Tribune yéen kaay naan man dëngal bi day daanaka roof na galgal jubbanti bi xattar bi ba biir weex mu teg suuf diggante ministère du commerce, port ak ONAS. Yéen kaay bi dee média bi naan man népotisme ci boppam ak saax-saaxee la nga xam ni kóolute la moo ñàbbar ñu jub jubal jubbanti gi diggante Serigne Gueye Diop, Waly Diouf Bodian, Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Ñii nag ñoo yore polémique ba fi mu ne ci Ndakaaru. Tribune naan man déet, ci Sénégal ak li ko wër. Ma ne ko may ma ma yigli rek, ku ne ngi joxe sax version diggante DG ONAS ba woon ak ministre bi nga xam ne ni ki tey jii dina janoog taskatu xibaar yi. Yéen kaayub dee média bi naan man coow li moom moo di diggante Cour des comptes, Assemblée nationale ak justice bu réewum Sénégal ci boppam ñoo war a àtte coow li diggante docteur Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, ndax askan wi ci boppam yàkkamti na ñoo ñaabar ñaabari xam dëgg-dëgg fan la dëgg ji daal di féetee ci gile coow. Lan moo waral nag ñu dàq docteur Cheikh Dieng? Waaye tam docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne dëkkeewul lu dul dëkk ministre am, dem nag bay dëkk Cheikh Tidiane Dièye ba ci kanamu justice. Fit googee lan moo ko waral ak sañ-sañ bi? L'Observateur naan man coow li moom moo di coowal ONAS gii, leeraange faw mu am ci. Société civile ci boppam loolu la sàkku. Moom Cheikh Dieng tuumaal na Cheikh Tidiane Dièye, président de la République ak ministre de la justice, ne yéet Cheikh Tidiane Dièye nekkoon na leer service yu ministre bu assainissement fas yéene ñaabar ñaabari tontu docteur Cheikh Dieng ni ki tey marché d'entretien bu réseau d'eau usée yi bi nga xam ne ndox mu bon bi lay ñaabar ñaabaree Ndakaaru dem tàbbal géej. Coow la loo xam ne yàgg na digg Ndakaaru, ma ne la te kenn saafarawu ko. Vox Populi naan man dee benn fan la taw Dakar ni ki démb, tilim na, salte na, taana, embouteillage am na fi. Le Quotidien naan kon may nu ñu yëgli dossier ONAS bi mooy coow ci réew mi. Cheikh nekk ci tunnel goo xam ne mar day taali. Barki démboo Njaay moo fi doon xeex ger, tey jii moom ministre de l'assainissement teg nañ ko ci miir wis bi. Direct News naan man ger gin koy tuumaal ak tekkaaral gi mu nekk moo jaaxal nit ñi. Tribune naan kon tey dina wax. Dakar Times naan kon en tout cas ab pétition nationale taxaw na, plainte yi daal di taxaw ci ndoddug ministre Cheikh Tidiane Dièye. Procureur bi nag dees na ko saisir gannaaw màggal. Le Soleil naan man kilifa gaa nga woon Touba de, moom président Diomaye seeti woon na Serigne Mountakha. Dakar Times naan kon moom président Diomaye ci boppam def na ay digle Serigne Mountakha ci mbënd mi nag nees ko fas yéene saafara ca Touba. Waaye coowal on laa ni la jeexagul, ndax ay leader politique daanu bokk ci mobilisation bi ngir dëgg ji ci boppam daal di leer. Gannaaw màggal gi ay citoyen sénégalais fas yéene déposé ab plainte ci kanamu procureur de la République ngir mbir yi leer. Pétition it ñu fas ko yéene lancé, mobiliser sénégalais yi nga xam ne mbënd mas na leen sonal diggante Touba, Kaolack, Ndakaaru ak banlieue. Yéen kaay bi naan man gannaaw màggal gi coowal ONAS gii nar na yëngal réew mi. Vox Populi naan kon moo ne mbënd maa ngi tàmbalee yëngal réew mi te demaguñ fenn, ndax ca diiwaanu Bargny gannaaw taw bi vague ya ca géej ga nag ñoo teree nelaw askan wi. Ay kër yoo xam ne yàqu nañu, ay gaal daal di dem, ay dundu topp ca diggante quartier Bargny géej, Ndañ Sàmb, Njanj ak Njaayeen. Sinistre ya nekk ca Njaayeen naan dara am nay terrain yoo xam ne jébbaloon nañ ñu ko furaas. Loolee la ñu bëgg nag ñu jox ñu ko, ndax programme bu relogement yii suñuy terrain ma nga ca furaas. Mani la Le Soleil naan kon waxtu woowu moom président Bass ma nga woon seeti Sëriñ Muntaxa Basiru. Sëriñ Muntaxa naan kon ku la estimé la. Laas naan kon moom président Diomaye expliqué na projet ba xalif ba naan kon assainissement Touba ak lépp lu koy setal dama koy def sama priorité. Moom Sëriñ Muntaxa naan kon dinaa nguufaan ci yow, waaye it dinaa la gunge. L'info yéene kaay naan kon Touba day lalal na basang président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'Observateur naan kon moom président Bass ma nga naan leen lépp loo xam ni mooy saafara mbënd dees na ko jaaralee ci autoroute de l'eau yi. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan ña ngay waajal màggaluk Touba. L'hôpital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi di waajal boppam ci màggal gi. Yéene kaay bi naan maan lu toll ci 300 ba 500 ci ay lal ñu tasaare ko ci 20 ci ay service ma nga ca l'hôpital ba. Yéene kaay bi naan maan ci njiitalug Mouhamadoul Moustapha Sourang, l'hôpital ba am na pédiatre, am na anesthésiste réanimateur, am na neurochirurgien, am na orthopédiste, biologiste ORL, cardiologue, hématologue, infectiologue. Daanaka lépp loo xam ne service la ma nga ca l'hôpital ba. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas moom Serigne Bass Abdou Khadre ma nga naan chauffeur si daw ndànk dal ndànk. Yéene kaay des média bi naan kon fi mu ne kay coow li moom moo di tali yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, pax-pax yi nekk ci réew mi ba maar day taali. Les Échos naan kon dikkal ci man ma jox la yóbbal ne la diggante rajo yi, télévision yi ak web TV yi ñi ngi ci guddi gu bër setagul. Avertissement la ñu jébbal média yi nekk ci réewum Sénégal. CNRA jox na leen benn weer ngir ñu enregistré wu.
Am ab autorisation ci ministère bi nga xam ne moom lañ dénk communication. Lu ko mooy télé bu ko deful rap, rajo bu ko deful rap, web TV bu ko deful rap. Patron de presse yi war a fas yéene dajeek taskatu xibaar yi ni ki ëllëg ngir tàmbali waat geneen plan d'action. Yéene kaay bi naan man ma ne saraax ci gém bi, wax la ci coowal Ageroute mi nga xam ne lu toll ci 20 ci milliards yu feera nee na may ñu yore bor lu toll ci 29 milliards, yoreel koy entreprise lu toll ci 356 ci ay milliards. Ay marché yaama neex la. Tribune yéene kaay naan kon boobu baykat yi ña ngay dal ci kaw seen ministre Mabouba Diagne, di sàkku ab audit ci 120 milliards yoo xam ne def nañ ko ci engrais bi. Te yéene kaay bi naan maan yenn ciy baykat naan qualité bu bon la. L'Enquête ko di naan kon contrat pétrole beeg gaz bi, bu Sénégalais yi jàppee ni bon na day, moom président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngi koy joyeen. Ousmane Sonko naan dàquñu woo ña ñu war a woo, waxtaanaat ak ñoom, négocier ci lu jëm ci contrat pétrole bi ak gaz bi. Sud Quotidien naan leen coow la, coow la mooy moom président Diomaye day janoona nii jaxran ak réel politique réewum Sénégal, te ma ngi koy gën a fësalee ak seeluk Assemblée nationale bi nga xam ne programmé nañ ko ba nuppi. Critique yéen kaay naan kon ak lu mën a am ci réew mi, jàppal ni it diggante reddition des comptes ak règlement de compte léegi mu tàmbali ci réew mi. Juge yees nag tàmbali na noo càmbar dossier yi, xool ña nga xam ni ñoom ñoo saax-saaxe alalu askan wi te ñu gën a urgent, ñu daal di sëgg ci seenu dossier. Scandale yi nga xam ni moo gën a mag ci réew mi ci ay milliards sénégalais yoo xam ni tàbbal nañ ko géej fa yàllaaxu. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne day léegi mu tàmbali. Moom procureur de la République du yàgg dara, cabinet yi nekk ci parquet bu Ndakaaru dina leen boole ci mbir mi. Képp ku lekkoon alaluk askan wi, bu la yeboo boo tëddee bul yandoor, ndax gaayang sa kaw. Le Point ak ci naan maan direction commerciale bu Vodi ñooy weddi tuuma ak ñi nga xam ne ñooy dal ci seen kaw ci campagne boo xam ne ña ngi leen koy defal, di ko defalit seeni produit. Attaque contre attaque ñu dëkkee ko ak ñoom. Te moo ne day lépp luy autorisation ngir andi ko ci réew mi nee ñu am nañ ko, te it lépp lu nekk ci boisson bi xamle nañ ko. Coow la moom moo di lan moo waral attaque bi. L'Observateur naan kon taximan yaa ngi wax anecdote yi ñu jot a dund seeni taxi. Taximan bii ne yépp naa sama taxi, xale bu góor bu jóge woon boîte de nuit faatu ci biir taxi bi. Beneen taximan bi nepp soxna yépp naa ko mu jébbal ma 10 000. Mani déeta waaye soxna si ne jublu ci lenn lu dul séq ak man ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.